Bi nee na ñu ngi sàkku ci mboolem mépp ñu déglu Serigne Aliou Diop, Serigne Aliou Diop ay kàddu yi mu koy yónni ak yi mu koy yóbbante ci Serigne Abdou Joxaane mi. Kon na ñëpp ànd ak teelu te déglu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki murit yi, sëriñ baa ngi leen di nuyu, di am mbégte lool ci jataay bi ak nii mu leen fekke. Di jiital ci nuyoo bi nag Sëriñ Abdou Joxaane, ke su ko tuddee rek tudd na mboolem murit yi nga xam ne mook ñoom ñoo bokk liggéey bii. Sëriñ bi nee na am na mbégte lool ci fekk gi mu leen fekk ci barab bii, waaye am na mbégte ci nii mu leen fekke. Muy sant lool Sëriñ Abdou ci yitte ji ak pasteef bi ak dogu gi. Cant yi moom alhamdulilah, waaye cant yi leen sëriñ bi sant te tàmbalee ko ci Sëriñ Abdou ba ci mboolem murit yi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci liggéey bi, muy murit yu góor yi ak murit yu jigéen yi. Cant gu matale la, waaye sëriñ bi nee na daa bëgg cant goo gii ngeen bañ koo def ay kaala teg ko ci seeni mag, waaye ngeen def ko ak der teg ko seen digg, gën a dolliwaat seen yitte, gën a dolliwaat seen pastéef, te gën koo yuqi mu jëm kaw te jëm ci borom Tuubaa. Te borom Tuubaa moom yi sëriñ bi bëgg nun ñépp ñu wokk jëm ci moom. Sëriñ bi am xel lañ ciy jëmee, ndax buñ nee yegg ci sëriñ bi, yegg ci sun borom du ab dëkk, du am réew. Fi nga nekk fi ngay yegg ci sun borom. Kon da lay yeggale ci sun borom am xel mu xóot te rafet lay doon. Waxoon naa ko, dinaa ko waxaat. Cheikh Abdul Xaadir def ne ñettay wut Sëñ Tuubaa, waaye kenn na koy am. Ca lappe la ma ko waxe woon, ne ma nit day wut Sëñ Tuubaa, ab dof di wut Sëñ Tuubaa, ku nite di wut Sëñ Tuubaa. Sëñ Abdul Xaadir nee na nit du am Sëñ Tuubaa, ndax luñ ne nañ ko defal sëñ bi, mu ne ndax loolu nit dina ko defal moroomam. Nee na dof du am Sëñ Tuubaa, ndax day def ba def lu ëpp a def. Mu ne nite rek lu mat a def nga def, lu ëpp a def nga bañ a def, mooy tax am Sëñ Tuubaa. Kon Sëriñ Amsatu nee na mi ngi nuy woo nun ñépp ci ak nite. Te nite dëgg mooy jëfandikoo sam xel, te kuy jëfandikoo am xelam day woon gannaaw àdduna. Sëriñ Muntaxa mu tedd mu baax mii, te saa su ne sëriñ bi di nu soññ ñu di ko ñaanal, daa wax ne dama ne yunnu àdduna gisuma lu ma xam, ma ne wël bit wuti Sëñ Tuubaa. Kon Sëriñ Amsatu li mu bëgg mooy nu dox jëm ci Sëñ Tuubaa ca woon gannaaw àdduna, waaye ñu jëm ci Sëñ Tuubaa nag ak nite. Sëriñ bi mos naa woo Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina, ne ki Ibrahima tibbal sa loxo suuf ba mu fees, sa yaari loxo sax la sëñ bi wax. Maam Cheikh tibb yaari loxoom ba mu fees tàllal ko sëriñ bi, mu ne ko Ibrahima tibbaatal sa yaari loxo yooyu suuf ba mu fees ca bul tuur suuf si dëkk si. Cheikh Fall siggi teen jàkkaarloo ne ko Mbàkke loolu yow dong nga ko ban. Sëriñ bi teg loxoom ci loxoy Cheikh Ibrahima ba suuf si mu tuuru, mu ne ko Ibrahima tibbaatal, mu tibbaat. Mu ne ko Ibrahima noonu laa demee ak àdduna, ku bëgg am ci man dara da ngay wàcc àdduna mu rot nga soog a mën a am ci man dara. Kon foofii la Sëriñ Amsatu Mbàkke bëgg ñu ne fa. Te Wan gannaaw àdduna dëgmal Sëñ Tuubaa du xañe dara. Ndax Sëñ Tuubaa bi mu jógee wuti boromam, Sëñ Abdou Lahad nee na musta xëy ngir àdduna, musta gont ngir àdduna. Te moo ne lu waaye baax la ci àdduna, balaa sam xel a dal, boo naree texe da nga koo teg ci loxol Sëñ Tuubaa. Kon dëgmal Sëñ Tuubaa wan àdduna gannaaw du xañe dara. Kon sëriñ bi nee na gannaaw cant yi ak gërëm gi dañuy bokk soññi rek, te lii mu ñuy soññee moom ca la ne. Sëriñ bi yenn yitte rek la am, mooy sëriñ bi. Ndax boo amee sëriñ bi am nga boromam, am nga sallallahu alayhi wa sallam. Daa am ku ñëw fi moom ne ko bu Yàlla wee ak yonent bi, sëriñ bi ne ko doo ma fa fekk. Boo xasee ne sëriñ bi tudd nga Yàlla, tudd nga yonent bi. Booy wut Yàlla di wut yonent bi, wuti ko ci Sëñ Tuubaa. Ndax Cheikh Fall dana Yàlla laax bu tàng la, ku ca bëgg a jariñu da ngay wut lu dox seen diggante. Te nee na Cheikh Fall nee na Sëñ Tuubaa mooy diggal bi. Nee na laax bu tàng boo nee kenn doyuma ci sama loxo rek ba ci doy, Cheikh Fall nee na boo ci yebee sab loxo doo jariñu ca laax ba. Boo bëggee jariñu ci laax bi da ngay wut lu dox sa diggante ak moom, te loolu yi dox suñu diggante ak Yàlla mooy Sëñ Tuubaa. Kon kàddu yi xam naa du mën a gudd, waaye sëriñ bi daal ñaar rekk ko fi indi tey jii, mooy seere si seen liggéey bii te sant leen, waaye soññiwaat leen nu fabuwaat ci jëm ci borom Tuubaa. Loolu mooy kàddu yi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Ñëpp tàllal. Sëriñ bi nee na guddi àjjuma gi mu am yéene defal ko Sëriñ Souhaïbou Mbacké fee ca barabam ba ca pénc ma. Sëriñ bi nee na lu mu fonk la te bëgg nun ñépp nu fonkle ko ko. Bëgg na ku fa mënta julee si timis it, foo julee timis rek nga wut si barab ba. Te buñ fa demee nag nu xam kan fekk ca barab ba mooy kan, mu Cheikh Souhaïbou Mbacké. Lu liggéey bi gën a sell te gën a ñoŋ te gën a pasteefu gën ci ñun. Man nag mu ne guddi àjjuma googi guddi àjjuma ak jaayantewaat la, guddi àjjuma ak takkaat laxasaay la, guddi àjjuma ak yuqi pasteef yi mu jëm ci borom Tuubaa la. Kon nee na bëgg na ñun ñëpp ñu bokk ci maase. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Na ko ñëpp waajal, na ñëpp wax amiin. Sëñ baa ngi ñaan.